Jaa ngeen jëf mbokki téléspectateur Mafaatihul Bichri TV, yéen ñi ngi topp, moo xam si internet bi, moo xam si télévision bi, ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax. Ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di ziar ki nga xamante ni mooy xalif général des mourides, sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Naka noonu la ñuy ziar tamit sëñ Amdi Modou Mbenda, xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal moom tamit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mbokk yi, ku nekk xam na ni suñu diggante ak Tabaski lu si des ay bis yu néew la. Loolee waral tey seen télévision Mafaatihul Bichri, boo leen gisee fi ñu nekk, xam ni ñoo ngi stade Léopold Sédar Senghor, ay stade Amitié, ñëw fi nga xamante ni nag mooy si daral bi, fas yéene seet si xar yi. Te ku ni xar ni Tabaski, te xam nga ni Tabaski si yoonu lislaam xar lañ digle pour ñu lewatal ko. Loolee waral ñu ñëw fii, dinañ sekk ak waxtaan ñi nga xamante ni ñoo yore xar yi, laaj leen yan jafe-jafe la ñuy rencontré ak prix xar yi fu mu toll, ba xam xar am na wala tamit ba xam clients yi ñoo ngi ñëw. Mbokk yi, boo leen ma toppee ñu ànd si biir sekk ak waxtaan ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di yëngatu si wàllu.
أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأسى بشكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأسى بشكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأسى بشكر والبشار. نبينا المنتقى أنا سجاعته نهي عن القسر والعدار.
Maam Thierno Ndiaye. Waaw, ñun ñoo nekk fii si dara bi. Ñun ba événement bi jàllee sax, ñun fii la ñuy liggéey.
Xar lañ bëggoon xam ba xam am na pour ñi nga xamante ne ñoo toog seen kër di seetaan, ba xam xar am na wala
Waaw, gars yi, ñu gars yi bëri ñu ngi, ñoom dañoo bëri, dañoo ñu dañoo lii, ñu ne ñoom Maliens yi dañuy ñëw, moo tax heure bi daan fekk client yi dañuy bëri bay bëgg a dee, waaye instant ñoom jënduñu. Ñoom nee na Maliens yi la ñuy xaar, waaye xar moom heure bi daan fekk mu fees fii la fees.
Waaw, pour l'instant ñu ngi ci mise en place yi. Éleveurs yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Bon, ñëwaguñ carrément nag, mais ñu ngi ñëw ndànk-ndànk quand même. Waaw, dëgg Yàlla. Bon, pour l'instant daal on n'a pas encore de problème parce que vraiment am nañ ndox, am nañ courant, la sécurité est là aussi. Pour l'instant daal, wax dëgg Yàlla, amaguñ benn jafe-jafe, waaw.
Ñoo ngi toog di xaar rek, di xaar client yi, mais ñëwaguñ de. Ah, nee nañ de weer wee deewul, gars yi jotaguñ xaalis.
Seen xar yi seer wala?
Non, du si caaginu xar yi, c'est que gars yi dañoo jotagul xaalis rek xanaa moo tax ñëwaguñ.
Dañ ñëwoon daral bi pour xool marché bi, pour xool xar yi, wante ainsi moom li ñu gisagum nii dalagul suñu xel. Déedéet, dalagul suñu xel de, waaw.
Xar amul wala nu mu demee noonu ba dalagul suñu xel?
Maam, xar dina ñëw sax, wante xaalis moo dul am. Dëkk bi dara ainsi dara doxu fi. Te Tabaski bi ma gis nii ren moom, ah, yàlla na Yàlla dal sutura, wante dina métti loolu de. Borom kër yu bëri dina métti si ñoom, ndax Tabaski bi ren moom, bu ñu xoolee année passée, année bi moom, ni dara bi daan mel heure bi nii, soo xoolee melul noonu, waaw.
Fii bëggoon nañoo xam ba xam prix yi.
Xar moom dafa seer moom, instant yi moom yombul, ay 160, ay 200 000, 300 000 moom mooy la.
Léegi ki toog këram di seetaan ba bëgg a xam prix bi ñaata la, fan la commencé ak fan la yem?
Xar bu gën a yomb fii moom ay 125, 130 000 yooyu la yem, waaw.
Loolu moom dañuy sonal seen bopp. Xarum 50 000 moom, wax dëgg Yàlla, bëy sax jaratul 50 000. Voilà, ñoom ñi pël yi ñoom xam nañ ko bu baax. Bëy sax jaratul, bëy fii nekk nii ay 60 000 lañ koy jaayee jëm kaw. Kon nag xar mënut a jar 50 000, xarum Tabaski moom mënut a jar 50 000. Kenn ku ne xam nga la sa bopp fa li nekk ci sa poos. Boo ñëwee xool xar ba méngoog moom nga jënd ko, doo sonn. Waaye nag bu fekkee ne da nga bëgg a gis xarum 200 000, 300 000, nga bëgg ci fay ay 100 000, da ngay sonal sa bopp rek. Di nga wër daral ba jeex te doo gis xar mi nga bëgg, voilà.
Non, xar moom prix moom, wax dëgg Yàlla moom abordable na quoi, cher wax dëgg Yàlla, comme contrairement ni ko gars yi foogee ni dafa cher noonu. Ku ci nekk ak li nga ko tollool rek, waaw. Waaw, bu dee comme xaru yar yi moom, d'habitude moom yu xaw a tane yi moo ngi départ de 150, 175, 200, 250, ainsi de suite, waaw.
Prix ñun suñu xar yi ñoo ngi départ 150, 130 ba 200 ba 250. Man foofu laa départ sama prix. Sama prix maximum moom 300 la samay xar yëpp jëm suuf.
Mel ni même chose la ñuy la jaaykat yi di jàmbat, clients yi ñëw ñu dañuy bàyyi ba dernier moment ñu soog a ñëw di jënd.
Waaw, dañaa yorul xaalis. Client dañu yorul xaalis. Da ngay jënd sa, da ngay yar sa xar, takk sa xar ba jur tabaski ngay doog a gis client. Te boo gisee client, li lay fay, xam nga li nga defoon sa xar bi sax mënoo ko génne. Da ngay xam ne ñii ni yoruñu moo tax mu demee nii. Na nguur gi gën a tegaat loxo gars yi, ndax ainsi gars yi sonn nañu. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, mooy dund bi seer na, faj ñu war a faju duñu faju, ñi ñëw ñi sonn bëri na. Nguur gi daal nañ leen, ñu ngi leen di ñaanaat ñu teg loxo gars yi ngir jëmmi sëñ Saliou. Ñu ngi leen di ñaan ñu teg loxo gars yi.
Gisaguñ instant yi moom, gisaguñ client moom. Waaw, client moom gisaguñ ko.
Incha Allah client yi dinañ ñëw.
Ah, ñu ngi moom xont bi moom dafa metti, waaye moom gisaguñ client moom. Ñu ngi sawar nag si Yàlla ak Yonent bi ak Ahmadul Xadim rek.
Xar yar yaa ngi nii, xaru sàmm yaa ngi nii. Bon, am nañ fi, ñëwaguñ nag bu baax si sàmm yi, surtout sàmm yi. Waaw, li may wax sànq rek, comme ci mise en place lañ toll, nit ñi ñi ngi ñëw ndànk-ndànk quoi. Waaw, voilà, ñëwaguñ carrément, mais ñi ngi ñëw.
Dañuy dégg si yenn jaaykat yi ñuy jàmbat dund gu seer gi, ba xam yéen egsi na si yéen, yéen a ngi koy yëg wala?
Ñun kay ñu ngi koy yëg bu méttee méttee méttee. Saak ngooñ instant yii nii 5000 francs.
Waaw, fii pour l'instant jafe-jafe courant daal moo fa xaw a manqué quoi, parce que éclairage yi xaw na des quoi. Mais bu dee ndox moom, wax dëgg Yàlla, ndox am na fi normal moom. Dund gi, dund xar yi cher na trop, mais loolu moom depuis kër ga ba léegi ñoo ngi koy jànkuwanteel, parce que aliment bétail moom léegi moom prix ni mu yéegee moom, sincèrement moom dafa doy waar.
Effectivement, loolu moom am na, c'est pratiquement presque toute l'année, parce que kuy jaay xar tamit nekk, yaakaar naa ne ñun ay éleveurs lañ, du ñu toog ba au dernier moment rek ñu dem jënd ay xar ñëw indi teg di jaay. Ñun pratiquement boo xoolee presque un an ñi ngi fi. Voilà, comme bi un an yooyu nag dañ doon jënd lu cher, ripaas bi dafa cher, fii ndox sax da nga ko doon jënd, lépp a cher. Kon xar mënoo am xar mu yomb. Voilà, jënd ndox rek, ndox rek dafa metti woon ci xar yi, parce que xar yi boo xoolee gétt gu toll nii, lu mu gàtt gàtt chaque jour di nga jënd ñaari barigo ndox. Voilà, boo leen waree sang aussi tamit di nga jëndaat pratiquement ñaata barigo ndox.
Xont moom cher na, ripaas bi ñëwagul, mais ñun li ñu dundee fi mu nekk dafa métti. Saa boo xëy yaa ngi fere 5000, 6000, doo laal dërëm. Loolu daa métti.
Man maa ngi jógee Grand Médine fii tout près rek, Grand Médine waaw.
Ban message ngay lancé client yi nga xamante ni dañuy bàyyi ba dernier jour ñu ñëw?
Waaw, loolu conseil moo ko kenn, loolu conseil moo ko kenn, parce que chaque année, chaque année rek ñu bëri dañu ci am mbetteel. Ñu bëri dañuy toog di xaar naan ay noonu xar yi mën na lamb ak mën na lamb, mais ku ci yàq sa xaalis moom ñëwal dee avant nga jël, ba ndax tabaski ku ci nekk wërsëgam quoi. Mën nga tey comme mën nga jàpp ne xar yi dafay lamb, fekk na boobu li nga gis si bâche yi ñu bëri réservé nañ ko, jënd nañ ko bàyyi ko fi. Ñu bëri des fois loolu moo leen nax daal. Su ma sañoon moom ku ci yor sa xaalis rek ñëwal jënd, gars yi xool ni fekkee xar yi manqué na ñu dem jëli ñëw indiwaat waaw.
Prix yi moom ren la gën a cher, parce que li ñu doon jëndee xar yi, wax dëgg Yàlla, ren la gën a cher. Ñiy yar sax li ñu doon jëndee ren jii la gën a cher.
Xar yi doon jógee bitim réew wala sous région yi di ñëw ñoo ñëwatul wala lu waral loolu?
Ah si, ñi ngi ñëw sax, mais ñoom tamit demal nga laaj leen nga xool. Ñoom ñoo gën a cher sax sénégalais yi de. Ñoo gën a cher sénégalais yi foofu. Maa ngi laaj fee benn mbote tchadien léegi, waaye 750 000 la ma wax. Waaw, c'est leur avis. Xam nga dem ci benn gétt rek laajte foofu, benn version ngay am. Boo bëggee version yu bari da ngay dugg ci place yu bari yu différent. Boo duggee ci place yu bari yu différente di nga au moins di nga mën a xam exactement ce qui se passe. Mais nag
ñoom seen jafe-jafe yi wax sànq boo boole nañ ci, dañ leen a jox délai fii nii pour ñu nekk. Jotee rek dañ fiy jóge, ñu ni loolu day waral ni ñi nga xamante ne ñoo bëggoon a ñëw indi si seen xar duñ ñëw, parce que bu ñu déggee le délai bi le 10 day gàtt. Ana yow loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu nag stade bii nii dañ fi defoon bu yàgg, joxoon leen ni délai ñëpp lañ ko joxoon, ndax ñun suñuy nag takk nañ ko fee ne joxoon nañ délai ñëpp, ne woon ñëpp nañ jug. Loolu nag bu ñu may la préfet bu mu fi ñëwee nee na nee leen may bu tabaski jàllee ku ne xam fa nga jëm, ndax stade bi dañ ko soxla. Waaw, loolu moom waxoon nañ ko ñëpp. Loolu moom du ma ci balaame kenn. Ku ne foo am foo dem na nga préparé jël sa alal dem, moo gën. Ndax xama rek bu ñu jëlee sa alal nee nañ xaw ma Kayar lañ koy yóbbu, xaw ma fan lañ koy yóbbu, mais vaut nga jël sa alal dem denc ko moo gën.
Délai bu gàtt la ñu jox.
Délai bi pour la?
Délai bi ñu ne la le 10, 10 jours bu benn xar taxawaalu fii. Xam nga loolu tamit dana tere éleveurs yi ñëw, ndax éleveurs yi mënoo ñëw fii, Yàlla xam xar day des wala du des.
Bu desee li waral, ah, ñoom ñoo xam, ñu koy xaw ma, mais nañ daal le 10, à partir le 10 bu dara taxaw fii. Loolu nag de ku ko dégg ci waa àll bi, même boo pare woon pour ñëw tamit da ngay faral lem say kii. Li ñu ñaan daal, nañu yokkal délai bi, délai.
Loolu rek mooy seen jafe.
Waaw, loolu mooy suñu, nañu yokkal délai bi aussi, même bu dee weer sax, waaw, baax na ñu mën a kii.
Waaw, loolu c'est vrai, waaw, loolu dëgg la, parce que stade bi dafa nekk en construction. Instant dañu fi bàyyi ñii rek pour comme ñu jaay suñu xar yi, mais 10 jours après tabaski bi moom kenn amul droit nekkaat fi. Waaw, loolu.
Waaw, wante loolu moom côté boobu moom comme 10 jours la ñu may, nañu préparer 10 jours boobu noonu, ñu jaay si li ñuy jaay te dem suñu yoon. Waaw, man loolu laa gis.
Ban message ngay lancé clients yi nga xam te ñooy ñëw di jënd ak jaaykat yi?
Waaw, jaaykat nañ oyofal seen loxo rek, clients yi mën a ñëw jënd, ndax clients yi affaire métti na si ñoom loolu. Dëkk bi ku ko xool xam ne métti na, ku ko wax ak ku ko waxul xam ne métti na. Na ki gars yi oyofal seen loxo ba pare taxi yi, gars yi dugg si dëkk bi, nañ leen bàyyi ñu dugg si dëkk bi. Jaaykat xar nañ leen bàyyi ñu dugg, benn taxi bu mu am ñu mën a yombal xar yi, sinon si sénégalais lay métti rek, waaw.
Même camion yi daan jóge Mali sax di ñëw, daa mel ni gisuñu leen fii tey.
Ay benn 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 heure bi Maliens yi commencé woon nañ ñëw bu yàgg, wante ainsi nii ay benn benn ngay gis, ay ñaar ñaar ngay gis fii. Dañuy ragal ñëw ndax taxi yi buñ ko xalaatee tamit duñ ñëw fii. Buñ ñëwee fii luñ bëgg a jaay duñ ko jaay tamit. Boo xëy ñu ne sénégalais dañ lañ seer jaay, xam nga nañ wàññi taxi yi daal, wala ñu teggi leen taxi yëpp ñu mën a yombal xar yi. Waaw, loolu daal mooy kaddu yor mooy loolu. Nañ ci jàpp bu baax. État bi ñu ngi lay tegaat loxo di la jomaay, ñu ngi lay ñaan nga wàññi dund bi, ku feebar faju. Ñun daal loolu lañ lay dagaan, sénégalais loolu rek lañ lay dagaan. Dund bi moo seer, dund bi seer na te fii ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, waaye dëkk bi métti na lool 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 lool. Dund bi seer na, ku bëgg a faju doo faju. Ñun daal loolu lañ lay ñaan Yàlla nga defal ñu loolu. Yàlla na yéen bi oyof sa kaw nag. Waaw, jaajëf, am leen jàmm bu baax.
Ayca, mu ngi noonu, jaa ngeen jëf mbokk yi, loolu lañ leen indiloon fii nga xamante ni mooy daral bi nekk ci stade Amitié, ñu gën koo xam ci stade Léopold Sédar Senghor. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni jaaykat yi yëkkati nañ ko, mu mel ni kàddu gi benn la: clients yi ñëwuñu, xar na mu waroon a amee ameewul noonu. Jafe-jafe yi nga xamante ni tamit wax nañ ko, bokk na ci seeraayu xont yi bi nga xamante ni moom la ñuy dundalee seen xar, ak li nga xamante ni mooy délai bi nga xamante ni jox nañ leen ko pour ñu nekkandiku fii nii ci stade bi. Ku xam stade bi ñu génn xam ni stade boo xamante ne dañ fi yëngatu ci wàllum tàggat yaram, loo tax gouvernement bi jox leen délai boobu ne ni 10 jours bu weesoo, képp koo xamante ni tegoon nga fi sa xar rek da nga ko fi jëlee. Mbokk yi, kon loolu lañ leen indiloon fii ci télévision Mafaatihul Bichri. Ñu àndaat ak yéen ci yeneen reportage. War nañoo dem ci ñi nga xamante ni ñooy jaay tisi, ñi nga xamante ni tamit ñooy jaay ngooñ mi. Loolu lépp mbokk yi dinañ ko mën a am fii seen télévision Mafaatihul Bichri ci yeneen reportage ak.
لجنة الخلد رب الجن والبشر.